Salaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte di jàkkaarloog presse bi, di leen massawu d'abord. Bari na Sénégalais yu bari dañuy defe ne damay attaquer presse bi, mais souvent c'est parce que presse bi dafa bokk ci suñu formation, parce que information, c'est la formation. Ñii bi ñu njëkkee ñëw, li ñu njëkk a def mooy dañu ne nañu xoñoñal presse bi ba kenn du am foo waxee, créer ay influenceurs, créer seeni chroniqueurs, créer ñi ma tuddee ay màggetum yoor-yoor, créer ñi ma tuddee ay jeegu fenkat, créer ay seeni ustaasu bopp ak seeni sëriñu bopp. Alors que presse mooy dooleel dëkk, presse dafa am doole ci dëkk. Démocratie bu ñu yeggee fi ñu yegg, espace public moo tax ak débat public. Mais dictature, pensée unique ak terrorisme boobu ñu tàmbali woon ci la ñu commencé bëgg xoñoñal presse bi. Parce que tey au Sénégal, ñun bu ñu gëmee citoyenneté wala ñu gëm politique, Cheikh Yérim Seck daf ci bokk. Parce que bi muy nekk Jeune Afrique Intelligent, di ñëw Sénégal di def benn émission Penco ci Pape Ngagne, bi ñuy nekk xale di nekk école, ñëpp ko doon bëgg a déglu, muy journaliste yu mag yi fi nekk, Babacar Touré, Abdou Latif Coulibaly, di bind ay livres, di def ay production. Loolu moo indi éveil, loolu moo tax Sénégalais yi xàmmee, loolu moo tax Sénégalais yi ràññee, loolu moo tax Sénégalais yi mën a xam lan mooy citoyenneté. Loolu mooy tax Sénégalais bi demul école, toog biir këram, taal rajoom, déglu kenn ëpp xam-xam, am culture générale. Ñii bi ñu yegsee, li ñu njëkk a def mooy presse du am, waaye dinañ créer seen presse. Plume du am, intellectuel bu am liberté, boo xañ nañ intellectuel yëpp seen liberté. Loolu moo tax bu ñu nee citoyenneté, ne démocratie, ne liberté, dañuy am mbégte ñëw taxaw ci. Système des partis politiques, ñoom bi ñu yegsee ci la yàqu, parce que parti politique famille la doon am, école de formation daan am ci suñu biir, ñuy bëggante, même buñ belle démocratie, contradiction. Mais ñoom bi ñu yegsee, dañu indi benn système de parti boo xam ne mindset la, boo xam ne dañ koy defal ay nit, mooy populisme. Yow ku ma bëggul rek ku bon la. Man su ma duggee Sweet Beauté, tuddee leen Sweet Beauté jàkka. Su ma nit maasee nekk patronu masseuse bi, def leen ko sainte. Mooy maanaam daal foo jaar rek, man damaa fenoon démb manipuler leen, mais xale yi nañ leen jàngal ni stratégie la. Léegi fen la ñu ne démb bi ma koy def tuddul fen, waaye lewal layal lewal naa ko mu tudd stratégie. Muy danger nag boo xam ne dafa dugg ci suñu famille, ci suñu éducation de base. Ñu ne tarixa, man ku ma xam-xam ni religieux, société civile religieuse laa gëm, mais foofu la ñu njëkk a infiltré, fexe ba Cheikh Oumar Diagne saaga Serigne Touba, saaga Seydi Hadji Malick, saaga Seydina Limaamu, ne nañu xoolaat seen bind, li ñu doon bind wérul, ne ñu ay mafia lañu, suñu AD yi ñuy joxe, suñ ko joxee ba pare moom mooy blanchiment d'argent. Waaye ñoom seeni cagnotte, nga xam ne l'argent du contribuable la, mooy seeni directeur ñoo jël xaalisu Sénégal bi ngeen leen di fay pour ñëw cotiser ko, ñu ne ñun mafia la ñuy def, ñoom ñiy def escroquerie, ñoom ñu lewal ko. Léegi Cheikh Oumar Diagne mi am décret toog ci seen wet, fexe nañu ba kër goo dugg am na ku sant Mbàkke kuy défendre Cheikh Oumar Diagne, am na ku sant Si kuy défendre Cheikh Oumar Diagne, am na ku sant Laay kuy défendre Cheikh Oumar Diagne. Fexe ba jël Baye Fall na mu sellee woon, ñu transformé ko ne Baye Fallu diw. Fexe ba jël ndigal ak gàmmu ak màggal ñi ko fi sosoon, li taxoon ñu sos ko, dugal ko ci parti, créer mindset boobu. Kon les citoyens ñoo am la ñu menacer seen vie, notre vivre ensemble, la cohésion sociale. Parce que vivre ensemble bi mu ngi tàmbalee ci ni ñu bëggante woon. Dañu yegg si rek, voile bi lañ attaqué. Ngalax ñu ne chrétiens yi, ñun ñëpp a xamante ci ngalax. Chrétiens yi, ñun ñëpp fa la ñu jànge, mais danoo yeewi rek indi voile. Nga xam ni kon ñii fa ñu jëm mooy dañu bëgg casser notre vivre ensemble. Dañu yegg si rek dugal benn tubaab. Su dul woon Cheikh Yérim Seck, 80 ak ñeneen ak ñeneen ñëpp dañ leen waroon traduire, écoute, déglu leen. Parce que man 80 mënuma comprendre livre bu toll noonu ñëw fa taxaw.
Ba war fa def émission, bu dul woon Cheikh Yérim du ma ci bàyyi xel, bu jaarul woon seen show expliqué du ma ci bàyyi xel. Nga se nga rappeler aussi tamit général bi fi nekkoon jàmmal benn dëkk, ñëw nga effacé ko ba pare, yeewu am benn tubaab bu jóge fële ñëw ne la day def livre. Bu Cheikh Yérim génnul woon avertir ñu, mais y a problème. Bi Cheikh Yérim di wax ci livre am « Les goulots qui étranglent le Sénégal, les eaux qui mangent le Sénégal », mais loolu bi ma koy lire, ngeen koy lire, yow nga faawoon Cheikh Yérim Seck ba indi ko teg ko ci sa table Libre Solution. Kon xam nga lire nga li xew Sénégal, mais ban question nga ko posé woon? Yow lan nga? Yow foo bokk? Question boobu nga ko posé woon, ca la la jàppal en. Mooy réew moo xam ne koo ne dinaa la tëj, di nga ko tëj. Kuy wax ñu dem ci biir ne kii lu ngeen di xaar pour tëj ko, mais xamul ne li kii wax moo ci nekk. Ñun duñu daw kaso, ñun duñu daw police. Yow yaa defoon désobéissance civile, yow yaa daw génn def bouclier humain, yow yaa dem ci sa wàll bopp ne police bi ak gendarmerie bi. Man de nee naa police boo ma woowee ak gendarmerie du ma wax. Police ak gendarmerie damay ñëw rek jël sama kurus di wérd. Soo ma nee lu tax waxoo, ma ne la parce que yéen lañ saaga woon. La police et la gendarmerie lañ attaqué, yéen lañ wax yéen a complot. Te démb nee na dama doon manipuler. Li gën a metti mooy li lay laa wax, ñaar ay yaay, ay yaay yoo xam ne yore woon nañ fi ministère, tey ñu dénk leen DER, ñoo toog di jooy ba jooyloo ay mag, ay miss yoo xam ni au moins daan nañ leen seetaan, ñoo ànd ak yaay yooyu. Te tey ñooñu nga def seen liste. Waa miss yooyu doon wër di taxawaalu, doon dem ci sëriñ yi naan leen kii mu ngi bëgg a dee, kooku day dem assemblée pour fen yi. Jël benn nit bu tudd Cheikh Bara ne da nga koy yóbbu Assemblée nationale, koo xam ni dafay fen ba créer ci usine ci biir këram, di fen ba fenal suñu borom, nga ne da nga koy yóbbu ci dans une institution. Notre devoir, c'est rétablir les institutions. Bi may daanelee mooy les menaces sur l'emploi, les menaces sur l'emploi, parce que bi ñu yegsee ku leen njëkk a tekki, parce que ils ont eu la chance nekk biir impôt, ils ont infiltré notre administration. Bi ñu xoolee Bougane mu 1020 milliards jaar ci seen loxo, Diomaye, Bassirou Diomaye mi moo ko inspecté woon. Si la ñu yeewu daal di ne am nañ information, kuy tekki kii xam nañ ni yor na. Babacar Ngom am suuf, bërki démb nga ne ko yow du am suuf, te yow am nga fa suuf, am 500 millions. Beneen bi ASER ñëw, bu dul woon Cheikh Yérim du ñu comprendre lan mooy quintessence su ASER. Ñu nommé fa xale bu ndaw, xale bi yegg si ñëw ne fekk sénégalais buy liggéey, créer liggéeyam, nga ñëw ne ko dañuy casser sa liggéey. Deuxièmement bi gën a garaaw, nga nommé waat beneen xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne stagiaire la woon, nga yóbbu ko TDS, mu ñëw fekk société bu mel ni Excaf, li benn baas investir ci ay milliards, li mu créé ci ay emploi, li rajo Dunia formé, nga bind communiqué yóbbu ko ci yoon ne da ngay récupérer xaalisam. Waaye ñii fan lañ jëm? Te ndaw ñi nag la ñuy utiliser pour leur faire les sales boulots. C'est dangereux, c'est très dangereux. Lii xeex bi nag mooy Sénégal léegi yàq nañu xol yi ba mu wow, soxorloo na nit ñi ba ñu bon. Danger bi foofu la nekk. Attention à notre vivre ensemble, attention à notre cohésion sociale, parce que Sénégal kenn bëggantewul. Le nouveau système, il parle jamais d'amour. Du nu reetaan, du nu waxtaan, du nu def lenn. Lan la ñuy wax chaque jour? Ŋàññi, xas, jëw, wax nit lu bon. Suñu vivre ensemble nag moo tax ñu war a jóg engagé wu sur les devoirs, sàmm suñu démocratie, sàmm suñu liberté. Pour man foofu laay daanelee pour wax leen ni la responsabilité citoyenne fi ñu jëm nii, ku taxaw jàmmaarloog ñii, yiw ngay am. Yiw la de, jaamu Yàlla de, ndax réew ku ko yoree fen, réew ku ko yoree manipulation, ku jàmmaarloog ñoom da ngay jaamu Yàlla. Ñu jóg protéger nos champions, jóg protéger nos ndaanaan, parce que ñii bëgguñu ndaanaan, dañuy suul ndaanaan. Di remercier Cheikh Yérim Seck, di la wax ni les journalistes am nañ ci part de responsabilité, parce que taxawaay bi nga am foofu ñu former nos journalistes, parce que ñoom ils ont eu la chance de diviser la presse en deux camps. Mooy tey journaliste bu bokkul ci ñoom doo journaliste, patron de presse bu bokkul ci ñoom doo patron de presse. Presse bu leen waxalul lu neex duñ la wax, duñ la déglu. Donc pour ñun la responsabilité, c'est les journalistes. Cheikh Yérim, la formation foofu laa la ci gën a ñaaxaate, di woo sénégalais yëpp nag, comme ni mu ko waxee nii, parti politique yi gis ngeen fi ñu mujjee bërki démb ak bërki démb. Moom moo ne woon transhumance du am, ku nekk toogal fa nga toog, ku nekk nekkal fa nga nekk. Moom moo ne woon Assemblée nationale soxlawul majorité, pouvoir di ko am. Tey moo yeewaat nañu dafa soxla majorité.
Pour mën a régler mi rek, boo leen joxee majorité Cheikh Oumar Diagne, dinañu fi indil beneen diine bu dul diine bi.